Alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurati ahyunin jasaan bima kaanu yamaluun. Maa ngi lay nuyu Alaaji Sanjoogu, di nuyu mboolem ñu ñu bokkal plateau bi ak ñi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew. Di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général de Mouride. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, di nuyu mboolem njabootuk Sëriñ Sidi Mokhtar gépp, Sëriñ Modou Aïssa Mbacke ak ñoom Sëriñ Xaadim, Sëriñ Abdou Samad Mbacke, Sëriñ Jili ak Sëriñ Abdou Latif ak Sëriñ Saalihu ak mboolem njabootu sëñ bi yëpp. Di nuyu bu baax tamit Sëriñ Ousmane Diawo ca Ñoora, di muxaddamu Cheikh Ibrahima Niass. Di nuyu bu baax tamit Cheikh Omar Thiam, di koo xam ne keroog ci marché bi la ñu xamante, mu ñëw ca ba agsi ci man ne ma yaama tax a ñëw. Maa ngi koy ziar bu baax moom Cheikh Omar Thiam, moom nekk di kilifa diine nekk fii ci Colobane, di njabootu Cheikh Ibrahima Niass ak mbooleem daal ku ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew.
Jërëjëf Fatmata Seye, fa mu sëggee dafa teel a sëgg, macha Allah. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ñu daal di ñëw nag jublu ci li nga xamante ni bi moom mooy mbiri. Cheikh Bara, amal ngeen waat marche bi nga xamante ni bi moom nga taxawoon fii publicité waat ko keroog.
Waaw.
Marche ba bi yoon nu mu demee, ndax yëf yi xum na te dagan wa ilaa nan la yëf yi tëddee? En tout cas moom publicité nga ko fii ba pare, nu yëf ya demee?
Waaw. Waaw, di santaat Yàlla bu baax parce que marche boobu nga xam ne dañ ko doon woote ngir détenu politique yi nekk ci réew mi, muy tàmbalee ko ci Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ak Pape Ousmane Diagne ak Papito Kara ak ñoom Amidia ak mboolem ñi ñuy wooye ay forces spéciales.
Waaw. Waaw.
Ñu dem ba remarqué ne ñii daal état bi da leen a jàpp ci ak jaay doole, tey tëj bi day bëgg a yàgg. Ñun doomi Sénégal yi ñu génn ngir taxaw wane suñu naqar ci jàpp googu ñu jàpp jëmm yooyu. Loolu nag bi mooy ñaareelu yoon ñu di ko woote, te bi ñu ko wootee ak léegi tamit vraiment bii jàll moom bële sax waxoon nañ ne réussir na, mais bii jàll moom dafa passé réussir, ndax mbooleem doomi Sénégal yépp génn nañ ci.
Waaw. Génn nañ.
Waaw, wax dëgg Yàlla mbooloo mi bari na bari goo xamante ne man sax bett na ma, parce que li koy wane mooy bari na ay leaders yu fa nekkoon yoo xam ne gisante wuñ, mënuñoo gisante.
Waaw.
Dégg naa fa turu rek ku Maam Jaara Faam, ñoom Khadija Maye Koor, ñoom Guy Marius Sagna, mais ba tey mënuma ne ñooñu lii lañ sol, parce que dañu mbooloo mu bari mi moo ko waral.
Waaw.
Fi ngay nekk ak fi ñuy nekk da ngay dégg rek ci micro bi ñu naan diw mi ngi fi.
Waaw.
Loolu nag day wane ne kon réussite marche bi la. Te itam li gën a am solo mooy ay maire ak ay paa yu am yu paa yu màggat troisième âge dañ faa bari woon lool. Bale nag gaaruwaale woon naa leen, ne woon naa leen paa yeeg maire yi duñ ñëw marche, waaye nag bii paa moom ñëw nañ vraiment.
Waaw.
Léegi nag Macky Sall xam naa comme bu ñu dégluwut na déglu paa yi ak maire yi ñëw nañ, ñu ne ngeen bàyyi nga bàyyi seen doom yi.
Ñëw nañ, macha Allah.
Waaw, gis naa nag ci ndaje mii mu doon woote mu mel ne kuy justifié wu.
Waaw. Waaw. Muy justifié wu.
Waaw, muy justifié wu parce que justifié wu gi weesuwul toog ci ndaje moo xam ne yow jàmmi Afrique ak sécurité ngay waxtaane, nekk fa naan ay réseaux sociaux yi ku ci saaga ñu jàpp la nangam nangam.
Waaw.
Defe naan loolu amu fa place. Te boo xoolee ci discours français bi nga xamante ne moom moo ko ñor, waxu ko ci.
Waaw. Waxu ci lool.
Dafa bàyyi bay wax discours olof di ko waxaale. Man nag damaa gis ne day justifié wu. Justifié wu gi weesuwul maanaam tey ñim jàpp mat nañ 25 nit jàpp ci bala mu ëpp ko.
Waaw.
Ñoom ñëpp plainte dugalu leen fa. Li leen fa dugal mooy kii Macky Sall daa dem ci seen groupe WhatsApp di déglu groupe WhatsApp bi ñuy wax fay wax mu ne dama leen di jàpp parce que yéen a wax nangam ci groupe bi. Ñii daa dem ci seen page Facebook fekk leen fa muy procureur bii rek fekk fa ay reetaan ak ay kuy revue de presse di tooñ mu jàpp.
Waaw. Waaw.
Ñeneen ñi ci des ay yaa wax nangam diffusion fausse nouvelle la du diffusion fausse nouvelle nga jàpp. Amu ci maanaam ñoom ñëpp affaire réseaux sociaux, affaire yu ñàkk fayda lañ leen jàpp. Loolu moo tax xam naa bi mu demee ba gis ne bañ indil ko document bi, parce que dégg naa Alioune Tine jox na ko tur yi, mu xam naa day woo procureur ñu wax ko li ñuy def, mu gis ne vraiment ñii defuñu dara. Léegi nag pour mu justifier ko nag mu bëgg wane ne booy yi dañoo saaga, nekk fa naan dañoo saaga. Procureur nag moom vraiment man comprendre ma ko.
Ah, lu tax?
Waaw, koo xam ne yow dégg naa jàkkee jumaay Baobab ji, jumaay Baobab dañoo am problème mu 5 millions yu ñuy giiñante ci seen biir, mu autosaisir ci ay mbootaayoog jàmbur, maam jàkkee jumaay jàmbur quoi, kenn pelentiwut nga ñëw di autosaisir.
Waaw waaw waaw. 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 Waaw.
Ñu xëyin suba ne Abdou Karim Sall ak Abdoulaye Daouda Diallo dañ leen a tudd ci ay 40 nangam milliards, surtout que loo xam ne ay arme la, problème mu sécurité, autosaisir lu muy xaar.
Daouda Diallo. Waaw.
Léegi nag 5 millions ci jumaay jàmbur Nga mën koy autosaisir parce que daa am imam bu ñu fay tudd di tudd Sonko dong moom lay wut.
Waaw. Waaw. Waaw.
Fa la jëm. Tey jii ñi wax ci biir république bi 40 nangam milliards yoo xamante ne ci insécurité réew mi la jëm.
Waaw.
Arme yooyu anamu bu dul arme yi ana xaalis bi. Nan la demee dëgg dëgg ñi ko ciy déglu doo ko ci dégg.
Waaw.
Kon lii nag moom fooyee yoon ci réew mii maanaam loolu moom mosuma koo gis.
Waaw.
Waaw, dañuy fooyee yoon wi, dañuy fo parce que ñoom Macky Sall ñi ngi toog foofu naan ay jàmmi Afrique ak sécurité. Ñoom amuñu sécurité, amuñu jàmm. Ñoom CEDEAO googu daje woon foofu.
Ah bon?
Ah oui, parce que bu ñu amoon sécurité, Côte d'Ivoire ak Mali ñoo frontière o 45 personnes ñoo nekk ci avion jógee Côte d'Ivoire naaw ñëw Mali.
Waaw.
Assimi Goïta kidnappé leen téye, nee na ay force spéciale lañ.
Waaw.
Tey ji ñoom Macky Sall ñëpp ay ñoom Faure Gnassingbé Macky Sall ak ñoom ñëpp dem nañ. Ku ne wax at Assimi bañ.
Waaw.
Kon donc ñoom am wóolonte wuñ, amuñu jàmm ci seen biir, amuñu sécurité ci seen biir.
Waaw.
Nit nag du joxe lu mu amul. Dañuy bàyyi ba am jàmm ñoom doo ñëw wutal jàmm.
Nit du joxe lu amut.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Macha allah. Li nga wax noonu am na solo, mais Cheikh Bara, tey da nga ne ma woon da nga am message bu fort boo xam ne moom nga bëgg a lancer paa yeeg maire yi. Xam naa ni ñoom Pa Diop ñu ngi ne tekk di la déglu, parce que bële passé bi nga leen fi dóoree message da nga fi wane ni maire yi mënuñoo julli, julli gi dañ koy lijjanti. Loolu nga fi wax ak tamit paa yi ko xas ba nekk kilifa rek tegal sa kii loo bëgg a dugg ñu tere la ko. Loolu aussi tamit mooy message bi nga dóoroon paa yeeg maire yi. Tey xam naa ni paa yeeg maire yi fi mu toll nii tiitati nañ. Boo defee daag sax attan nañoo zappe. Mais tey Cheikh Bara, ban message nga bëgg a ñëw ci paa yeeg maire yi tey?
Non. Léegi nag paa yi moom buñ sappee tey moom ba Pa Sarr, Papa yi Khady Sarr Mermoz ak Pa Bari Baye Cheikh Diop, Assane Ba Bargny, ah paa yi ñoom maire Diop bi nekk centenaire ak maire Cuuraay bu jàkkay Laayeen, waaw, maire Aram Ñang ak sama maire yi daal, maire yi Touba yeeg ak maire yi France yi may seetaan, maire yi compliqué yooyu, maire yi France yi, maire yi France yëpp a compliqué.
Waaw. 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 Maire Touba, maire France yi dañoo compliqué. Waaw.
Maa ngi leen di nuyu bu baax. Léegi nag li ma bëggoon a wax rek tey mooy dama bëggoon tey moom waxuma ak benn xale bu góor. Li may wax mooy suñu maam yi ak suñu yaay yi ak suñu papa yi laa bëgg a waxal.
Ñoom ngay waxal.
Li may wax ak ñoom tamit ci suñu réew mii la jëm, muy réew mii ñu bokk dëkke, muy Sénégal.
Muy lan?
Réew mi dañ fee nekk daan keñ nit ci njàmbaar, daan ko keñ ci gore, daan ko keñ ci jikko.
Waaw.
Amul benn nit boo xam ne ñun juddu nañ fekk ñu di ko naw te fekk ne alal lañ ko nawee. Du Ahmadou Bamba, du Baye Niass, du Alaaji Abdoulaye, du maam Ousmane, du sëñ Alaaji Malick, du maam Imaamu Laay, du kenn ku ñuy naw ci réew mi koo xam ne dañ naan an lam yoroon ci xaalis, du Cheikh Omar Foutiyou.
Déedéet.
Lañ daa nawee nit ci ñun mooy nit koo xam ne dafa am fit, am jom, am ngor. Nawuñu Lat Joor ci xaalis, nawuñu Buur Siin ci xaalis, nawuñu Maba Jaxu ci xaalis, nawuñu ko ci Ndate Yàlla Jóob, nawuñu ko ci baraagi Waalo ya. Kon nag bu ñu demee ba réew mi tey ñu am luñ fi gis loo xam ne maanaam kenn bëgg koo def ci réew mi ku dul njiitum réew mi ko jiite ci boppam.
Waaw.
Te dafa mel ne ñun bu ñu amee am réew léeg-léeg tubaab yi dañuy ñëw laxasu ci ak lobby yi, laxasu ci ne fexeel ba réew mi kat luñ mën a def na góor jigéen gën a yomb, wala na naanum sàngara mi gën a yomb, wala nañ fexe ba carte mi gën a bari, wala nañ fexe ba fecc mi ak fom yi gën a bari.
Waaw.
Suñ njiitum réew mii nag man damaa gis ne dafay promouvoir maanaam wax muy dañ.
Waaw. Wax muy dañ.
Waaw, wax nit wax maanaam wax ja dañ, daf ko promouvoir.
Ah, loolu foo ko te da koy promouvoir.
Li ma bëggoon a wax ak suñ bàyyi mooy réew mii dañoo bëgg a jël li ñuy wax sama baat jiitu, sama kàddu jiitu na ma, ñu indi ko ba ci pénc mi ñu ne ko deqat rendi.
Waaw.
Ñun nag réew lañ moo xam ne mën nañoo ñàkk lu ne, waaye kàddu moom ak gor am nañ ko.
Waaw.
Dañoo bëgg a indi nag ci réew mii maanaam sama baat, sama kàddu kat jiitu na ma, ñu tër ko ci réew mi ne ko teqat rendi.
Waaw. Lu tax nga wax loolu?
Gis nga Sanjoogu bari na sëy yu am ci réew mii, ñëpp ñu bari defoon xamoon nañ ne sëy bi du nangamut, waaye nag kàddu da caa jiitu ba noppi, moo tax kenn mënu ko woon a dindi.
Waaw.
Am na paa yu nekk ci réew mii bu seen doom jóge woon, seenub jarbaat jóge woon ca daara ja ne aman kat léegi jóge naa daara ja, jàngi naa ba ñëw, damay jàngi tailleur, waaye bu ma jàngee tailleur ba ñëw sama doom yi bàjjen ji dama ko bëgg.
Waaw. Waaw.
Ba mu ne la paa bi ne la baa baax na boo ci tollee ñu def ko, Bu Sadio Mané ñëwoon indi milliard ak ballon d'or yeeg lépp jaay ko ñëw bëgg a détourner pas bi ci li mu waxoon, da ko naan sama kàddu jiitu na ma.
Waaw.
Sama kàddu jiitu na ma googu nag maanaam dafa bokk ci loo xam ne moo ëmb Sénégal.
Waaw.
Ñun fii koo fi waxoon ne ko génneel sa certificat de mariage su baay ak sa baay ak sa yaay, du ko génne. Ñun ab sëy daaw ñu ko def ci këyit, ci kàddu lañ koy def.
Dëgg la. Waaw.
Ab bor fii koo fi waxanteel ci xaalis mu génne këyit naan la defal décharge, xamal nga ne dëkkul ci réew mi. Ñun lebal da ngay wax kàddu ñu wóolu la, lebal la nga bàyyi fa sa kàddu te kàddu doy doy la nga mu fay. Suuf yii ñu seddoo depuis 1800, 1100, 1700, suuf yooyu benn suuf bu boo ciy génne kayit amut, kàddu rek.
Waaw.
Fii la saw digg yem, fii la sama digg yem, ñu yem ci.
Kàddu la.
Suñ demee nag ba toll ci réew mi ñu bëgg a rey kàddu, maanaam paa yi ak maire yi bëgg naa leen a yëgal nañ suñ njiitum réew mi daa bëgg a rey kàddu, rend kàddu.
Ah bon? Lu tax nga wax lool?
Waaw, fi mu ko tàmbalee mooy moom ci jëmmi boppam daf koy def nu mu ko neexee, waaye damay njëkk ñëw ci ni mu koy defee nit ñi.
Waaw. Waaw.
Mooy Ablaye Mbaye Peex rek bàyyiwu ko.
Nan la koy defee nii?
Njëkk na Ablaye Mbaye Peex taxaw na fi ne du ma mës a bàyyi Ablaye Wade, mën mënee na ko ba mu bàyyi ko.
Waaw.
Idrissa Seck taxaw na ci penc mii daan ne man Idrissa Seck xas naa ne du ma mës a bàyyi, du ma mës a dem ñi may falee décret.
Waaw. Waaw.
Mu fekk ko teg ko pression xaalis ak nguur ba rey ba indi la Idrissa Seck xasoon ci penc mi ne ko teqat rendi, fal ko ci décret.
Ba dindi loolu. Waaw.
Ñu gis na Idrissa Seck la mu waxoon lépp dañ na ca. Moussa Sy wax mu def ko ko.
Waaw.
Gbagbo Fall mii dëkk Medina wax mu def ko ko.
Gbagbo.
Aïssata Tall Sall mu def ko ko.
Waaw. Waaw.
Dégg nga ma, Souleymane Ndéné Ndiaye taxaw ci penc mi ne képp man bu ma àndee ak Macky Sall nañ ma fetal, mu man mënee ko ba jël ko anti.
Souleymane Ndéné Ndiaye. Waaw.
Ak ku gor su mën a wax ci réew mii dana la mënee ba jëlee la ca waxi gor ja nga waxoon, nga ñëpp xam ne yow mii, yow kilifa diw, yow mii yaa wax tey dañ na. Mi ngi nii ñi daal di lay moom mu doog a nangoo ànd ak yow.
Waaw.
Ba ci ñoom Mamour Diallo mii muy recruter yëpp nit ñi nga xam ne dafa mel ne société bi dañ leen a goqi rek ci ay mbir lay dajalewaat moom.
Waaw.
Moom ci jëmi boppam mu dëkk ci nag.
Waaw.
Ba muy taxaw fi naan damay wàññi luyaas bi, xamoon na ne ab luyaas mënu koo wàññi, te teewul mu ko doon dig sénégalais yi, digalu ko digalum narut.
Waaw.
Ba mu taxawee fii naan mandat bii ñu ma fal ci 5 ans dama koy dindi, 7 ans dama koy wàññi mu ñëw ci 5 ans. Macky Sall nekk na député, nekk na maanaam nekk na maire, nekk ministre, nekk ministre de l'intérieur, nekk premier ministre, nekk président assemblée, nekk président de la république.
Waaw. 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 Waaw.
Kon faloo folli ko moom lu ko ci réer amut.
Déedéet.
Ba muy taxaw naan sénégalais yi danaa ko wàññi ba muy 7, 7 yi dinaa ko wàññi ba muy 5, xamoon na ne mënu ko te ba mu koy waxit naru ko. Waaye bëggoon a wan nit ñi ne doon kilifa du tee wax dara ba yàgg nga xëy génn ca, loolu dong la doon promouvoir. Tey jii nag taxaw na fépp ci réew mi joxe kàddoom ne maanaam mandat 2019 bii may falo, bu ma ci faloo pare naa ci réew mi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Réew mi bëgguma sax nit kuy wax ak man di wax waxi ay falo troisième mandat. Dégg nga, dama bëgg yooyu nit ñi yemale ko fële, man nekkuma ci wax jooju.
Waaw.
Boogul yemu ca ci lu tolloog 10 at ci gannaaw àndoon naag suñuy ndaw ñu xeex ba 12 nit dee ngir doon taxaw ne Sénégal kat waruñu fee seetaan koy def troisième mandat.
Waaw.
Waxi gor jooja mu waxoon la bëgg a xëyaat indi ko ci réew mi ne ko teqet rendi. Du benn nag, du benn buuju maana ko def, du benn waay bu yor fële ab burwetam di puus wala yor saakoom di roñ gerte wala yooyu.
Waaw.
Président de la république bi nga xam ne mooy kilifa gi féete kaw ñépp ci réew mi, mooy jàkkaarloog waa réew mi wax tey weddi suba.
Waaw.
Loolu nag bu ko defee maanaam kaddu moo dee ci réew mi.
Kàddoo dee.
Kaddu bu dee nag ñun boo ñu reyee kaddu gii ñu yor nga xam ne kenn ku ne as gor nga, soo reyee sunu kaddu boo defee reyee teer ak berteeg soxla wuñ ko ndax danga noo rey ba noppi.
Waaw.
Ndax ku dindi suñ kaddu yi ba suñ waaw ak suñ déet du dara, bàyyeetoo ñu dara. Te it nag mu àgg ci ñooñu muy jàpp di leen wax loo waxi démb, ma gis ci ku ma jaaxal nag koo xam ne loolu moom danga may ma wax ko, mooy Ismaïla Madior Fall.
D'accord. Muy kan? Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior Fall.
Ah.
Ismaïla Madior dafa tudd Ismaïla, sant Fall ba dolli ca Madior.
Waaw. Waaw.
Kon nga yëg ne ca Faali Madior la bokk.
Waaw, loolu Madior. Ca Faali Madior, Ismaïla Madior Fall.
Faali Madior nag bu ñu ko waxee ñun réew mi daa am lu ñu maam jàngaloon. Ñaar rek mën a nekk nag, mooy li ñu maam jàngaloon juum am na ci, wala Ismaïla mi faalam gi sikk am na ci.
Muy lan? Waaw. Sikk.
Waaw maa ko wax. Xam nga lu tax li may wax lu leer la.
Ah ah, lu tax? Ñëwal.
Faal ca Yaasin, Faal ca Ndeela, Faali Madior muy Faali dettu fu njóogoog Amari Ngoone Sabel, Birima Ngoone Latiir, Birima Fatim Cubb.
Waaw. Waaw.
Dégg nga ma, faal yooyu muy faal piir nga xam ne ay dammeel lañ,
Waaw.
nga xam ne dammeel lañ. Ca la Sidi Baara Faal mii di ànd ak Mimi Touré bokk, ak faaluk ñoom général Moussa Fall mii, ak faal yi ñoom Bis Fall Madior mii ci Maris, ak faal yi ñoom ca Ndeela Fall.
Waaw. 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 Waaw.
Ñooñu
Waaw.
dañoo xamoon ci ñoom digne, dignité, sincère, am fit ba noppi duñu wax di waqe.
Diiñ. Di wax xeet.
Loolooy lu wér.
Damel Samba Yaaya Fall.
Waaw.
Tubaab bi da ko woolu mu dem Ndar.
Waaw.
Maami Ismaïla Madior Fall mii la.
Maam Ismaïla Madior
Waaw, na ma déglu moom maamam Ismaïla Madior.
Ismaïla déglul sa maam.
Tubaab ba ko woo ca Ndar ne ko seet si fekk si ma. Mu ñëw fekk si tubaab bi am fay fan.
Waaw.
Nit fekk ko fa ne ko Damel Samba Yaaya de sa yaay ga faatu na. Mu daal ne ah kon de nag nañ takk fas wi te daal di jubali Kajoor ndax loola moom mat naa dem. Ñu ne ko déet, mu ne bërit bëgg a dem, ñu ne ko déet, yow da ngaa nekk ci résidence, dañ naa nekk ci garde à vue tubaab bee la fi téye woon pour am lu muy enquête ci yow.
Waaw.
Mu ne man tubaab bi moo ma téye fii ma toog, kon nekk gi ma nekk Ndar du ci sama sagos bopp. Ñu ne ko déedéet, tubaab ba la fi téye de.
Waaw.
Mu ne man góor du ma yendal fenn. Ca bëccëg googee yenduwut, daa dem ba ca dexuk Ndar ga, mu ne ca dagaj dugg ca la faatu.
Waaw. Ci la faatu.
Waaw. Doomam ju ñuy wax Jéeri Joor Ndee la, keroog ba ko tubaab bi wooloo ne ko Jéeri da ngaa jaayeb jaam, mu ne ko waaw, mu ne ko kon nag yoon da laa teg 20 fan yuñ la war a téye fii ci kaso bi. Parce que loolu dañ koy def ngir xupp yeneen dammeel yi ci des. Mu ne ko seetal sama alal loola ci neex nga xaaj ko jël ko bu la neexee wala nga jël lépp.
Waaw.
Waaye man damaa bokk ci giir goo xam ne moomu ma ñi may téye ci barab 20 fan, man duma góor du ma yendal fenn. Tubaab ba commandant Satan dëgër bopp, mu ne roccet paaka ne ko ko dabax mu faatu moom tubaab. Keroog ba mu ko jamee génn yi ñibbi bëgg a ñett ñettal escalier yi, géwal ba da ko ne déet, def dox ko ndànk par benn par benn, ndax bu ëllëgee bu may nettali mbir mi su ma nee da nga ko doon ñett ñettal day yàq way wi, dañ naan da doon daw.
Waaw.
Muy benn bennal escalier yi. Ñooñooy imaami Ismaïla Madior Fall.
Maam Ismaïla Madior Fall.
Ñooñu Lat Joor Jóob ma nga xam ne ndeyam a sant Fall, mu bokk ca Ngóone Latiir Fall di ndeyam, keroog ba mu ñëwee ca kanamu sëñ Touba, sëñ Touba ne ko li ngay wuti doo ci am ndam, toogal fii ma defal lu ko gën.
Waaw. Waaw. Waaw.
Da ko ne xam naa ko te gëm naa ne man nga ko, waaye sama kaddu damaa jiitu ca Kajoor ba noppi te du ma deltu gannaaw ci sama kaddu.
Kaddu macha allah.
Ñooñu musuma cee gis nit ku sincère, musuma cee gis kuy wax di waqet.
Kaddu. Waaw.
Sii di Ndate Yàlla,
Waaw.
doomi Ndate Yàlla Mbooj, dafa ñëw ci, dafa ànd ak ñoom Buna al Bureek ñooñu, ay ñoom mbaaxaan ak doomi bur yi, ñuy def ak feet, ñëpp ñëw toog, mu ñëw toog sol costume, ndax moom dañ koo joxoon tubaab bi mu adapté ko.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ba mu ñëwee géwël ba ñëw taxaw di way, ñëpp di ko romb. Mu toog ba yàgg mu jóg taxaw ne géwël bi eh yow lu tax nga way sama nawle yëpp wayoo ma? Géwël bi ne ko ah yow kat yaa fi ñëw sol yére tubaab, ñii ñëpp dañoo sol li seeni maam daan sol, yow nag da ngaa mel ne ku xeeb sa maam, moo tax ma xeeb la bàyyi la bañ laa way. Mu ne ko ah kon man colog tubaab gi ma solo tax wayoo ma? Mu ne ko waaw. Mu daal di summi yére yi dem ba ca dex ga mu sangu ba set, ne dootuma làkki tubaab, lewon gi ma tubaab bi tudde woon dindi naa ko, bis naka tey sii di Ndate Yàlla laa tudd. Dal di soppali ko ab résistant di xeex ak tubaab yi, xeex bu metti fu ne, bañ jàpp ko yóbbu ko Gabon.
Waaw.
Keroog ba mu bëggee ñibbisi, tubaab bi compliqué ñibbisi ga daa soqi fetal dóor ko fii daal di faatu. Ñooñu duñu nit ñoo xamante ne dañuy taxaw ci pénc nga bokk ci ñoom ne sa dareeti Faali Maajoor la, nga taxaw yow Ismaïla taxaw ci pénc mii wax dara ne maa ko wax, ñi xëy suba ne la Ismaïla waxaat ko, teg faluk àdduna dong ci sa kanam ngay nakka-nakkal.
Waaw. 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 Waaw.
Loolu moom man xawma loolu ci, xawma loolu ci ko sant Fall.
Xamoo loolu ci ko sant Faal.
Waaw, ah xawma ko tax na te réew mi nag ab takk dafay am de.
Waaw.
Waaw, gis nga Fall ak Jóob ak Njaay ak Gajaga ak sant woo fi jël ba ci Mbeng, sant woo fi jël, sant woo fi jël.
Waaw. Ak Mbeng ci waaw. Waaw ci biir. Waaw.
Léeg-léeg nga gis nit di def dara nga defee ne tay la, fekk du tay, démb la.
Waaw. Dëgg la.
Gis nga képp kuñ ne la Jóob la sant, mën naa fonk kóllëre, du bari caaxaan, dégg nga ma, day fonk kóllëre te du bari caaxaan.
Ñu ngi nuyu Pape Diop.
Moom ko sant Jóob.
Waaw.
Non, xam nga njóobeen piir laa wax nag ca Kajoor. Gis nga Moussa Fall mii ngay gis, général Moussa Fall mii wala Sidi Bara Fall wala ñi ma wax nii. Gis nga Moussa Fall bu taxawoon ci penc mii ne suba damay dee, billaahi demal jëndiw nag suba day dee.
Ah bon?
Waaw, loolu depuis takk la bu ñu am bu yàgg. Man nag bu ca nit bokkee taxaw ci penc mii moom Ismaïla Madior Fall ne maa wax lii man Ismaïla ba dolli ca Madior bay yegg ca Fall ji, ñu dox tuuti ñu jël faluk àdduna dong teg ko ci sa kanam, Say maam bakkana daan tegu ci seen kanam dee, ñu ne sama kàddu du dañ baal ma dee.
Waaw. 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 Ñu joxe ko. Waaw.
Yow nga wax ñu jël faluk àdduna goo xam ne mën naa am sax lu def 6 weer teg ko ci sa kanam, ne la Ismaïla waxal la nga waxoon ngay nakk nakal ndax bëgg a falu.
Déedéet. Waaw. Waaw.
Boo dee faalit bul dindil Maajoor ji moom.
Maajoor na dañ.
Waaw, déedéet, Faali Maajoor du def noonu.
Ismaïla Maajoor.
Waaw, Macky Sall it nag na xam ne am na 63 at.
Macky Sall.
Waaw, 63 ans.
Waaw, kon mag la di.
Macky Sall bu ñuulal jeexoon ci réew mi dootu am karaw bu ñuul moom. Day ñuulal rek waaye ba déet bopp ba weex na tàll maa la ko wax.
Dafay ñuula. Macky.
Waaw, bu ñuulal jeexoon dootu dafay ñuulal.
Pourtant boobu dafa ñuul de. Day ñuula.
63 ans koy amu ko am di am karaw gu weex.
Day ñuulal, day nax nit ñi rek.
Day ñuulal.
Gis nga nag fii magum 60 at ak nangam du fi wax ci Sénégal gii ñu koy nakka nakkal. Rawatina nag fa mu dëkk. Le plus digne que séeréer n'existe pas.
Ah, Cheikh Bara nga ca tubaab ya.
Waaw. Yaa ngi may dégg?
Cheikh Bara nga ca tubaab ya.
Waaw.
Aywa, ñëwal.
Le plus digne que séeréer n'existe pas.
Waaw, n'existe pas, n'existe pas.
Fen jékkut ci kenn, waaye rawatina séeréer.
Waaw.
Jékkut ci séeréer, waaye rawatina magum séeréer.
Waaw.
Gis nga lii tax nit di fen mooy bëgg a dund ak am bëgg-bëgg.
Waaw. Waaw. Waaw.
Séeréer amul bëgg ak bëgg àdduna eggu ko fu muy fene. Gis nga bu yaakaaree ne waa Fatick géemu dëkk da leen a jënd ak da leen a ger ba lu mu woote ñu fekk ko ca.
Waaw. Waaw.
Déet déet.
Ah bon?
Dafa juddoo di woote dara ñu war koo jàppale di ko jàppale. Waaye gis nga magum séeréer bis boo taxawee yow itam wor askan wi ba noppi ne ko kaay topp ma ci wor gi ma war nit ñi, dana xam ne jëndut séeréer si, moomu leen, yilifu leen.
Waaw.
Wallaahi asim bis bu taxawee dañ ne mënu ko sañu ko, waaye bis bu wanee ne sañ na ko te ñeme na ko ba taxaw fii ne maa waxoon lii, ñu ne waaw, mu ne maa leen wor, maa waqet.
Waaw. Waaw.
Bu ñu organisé woon élection yi ne Fou Malade ak Macky Sall la te waa Fatick doo ngay wate, Macky Sall dana ko ñàkk.
Dana ko ñàkk.
Waaw, man maa la ko wax te li ci suñ kanam rawati bët.
Jërëjëf Cheikh Bara. Kon message bi nga xam ne moom nga doon jàllale paa yi dafa mel ni ñi ci gisaale seen bopp bari na tey, deret jëngu na macha allah ba nga laalee ba dugg ca mbengeen. Loolu dafa nekk loo xamante ne bi Cheikh Bara macha allah yëngal na ma. Cheikh Bara, ñu ñëw ci beneen point bi nga xamante ni bi moom la yor Diouf Sarr. Diouf Sarr mi nga xamante ni bi jamono jiñ toll ni ab taxawaayam daal man jaaxal na ma. Tey ñu naan Diouf Sarr, nga naan ne suba ñu naan Diouf Sarr. Noo jàngatee Diouf Sarr ci boppam?
Waaw, tey dégg naa ci rajo bi ñu naan ñaari Abdou yi mooy Abdou Karim ak Abdoulaye Daouda Diallo, waaye ma ne leen ñetti Abdou la kon, ndax boole leen ci Abdoulaye Diouf Sarr ji.
Waaw. Ak ban? Abdoulaye Diouf Sarr.
Kon mooy ñetti Abdou yi. Diouf Sarr nag problème am dafa xaw a compliqué, mooy information bi gis naa ne ñu bari amuñu ko, moo tax mënuñu koo analyser.
Ah, information
Diouf Sarr dafa nekk ci ñaari combat.
muy ban ak ban?
Combat bu njëkk bi mooy day combat ak Macky Sall ci boppam.
Moom Diouf Sarr ci naka?
Waaw, combat bi nag Macky Sall daa mënut a fay yu du yónni Mame Mbaye Niang, waaye dafay combat ak Macky Sall. Beneen combat bi ci des mook Amadou Ba combat.
D'accord.
Boo gisee mu defar mouvement daan ne bu Macky soxlaa soxlawuñ, waaye bu soxlawuñ nag am nañ soxla.
Amadou Ba. Waaw. Waaw.
Mooy dafa defee ne Macky Sall Amadou Ba la bëgg a yóbbu, muy paree guerre ak moom. Saa bu ñu nee Amadou Ba jiitu rek day génn ak mouvement am.
Day génn ak mouvement.
Soo gisee nag mu defar mouvement ba noppi bàyyi bañ installé député gi ba mu téye ci député gu dëgër, daal di tàmbali nag joxar bi Macky Sall, daa am lu ko naqari parce que Abdoulaye Diouf Sarr dafa gëm ne Macky Sall da koo wor, te Macky Sall it da koo wor.
Waaw. Muy lan? Ah, ci naka?
Ni mu ko woree mooy waa APR yëpp dañoo jàpp ne Diouf Sarr daa sàcc xaalis. Léegi nii bi mu waxee sax ku koy tontu dànk Diouf Sarr ana xaalis Covid bi, boo seetloo APR gépp loolu lañ koy wax.
Waaw.
Macky dafa jàngat Ndakaaru xam ne da koy perte. Loolu waxoon naa ko bu yàgg. Bi mu ko jàngatee xam ne da koy perte, mu jàpp dato élection yi. Mame Mbaye Niang moo njëkk a xam Ablaye Diouf Sarr dato élection yi. Am na benn bis ma toog fii ne la Mame Mbaye Niang mii ma gis muy wax de xam na kañ la élection yi, waxagu ko nag.
Ah bon?
Ba ma gisoon soxna bu benn bis mi ngi naan Cheikh Bara waxoon na fi loolu.
Waaw.
Mame Mbaye Niang xam na dato élection yi te Diouf Sarr xamu ko. Ñu ñëw Diouf Sarr Macky Sall def ko candidat Dakar ba noppi joxu ko 1000 francs.
Jox ko 1000.
Benn 1000 francs Ablaye Diouf Sarr Macky Sall joxu ko ko, APR joxuñu ko, bàyyi koog boppam. Ñu ne déet na waay matériel sonorisation ak matériel bi APR am tam nekk Ndakaaru, ñu jël ko jox ko Farba Ngom mu yóbbu ko fa Fuuta ñi cay campagne.
Waaw. Waaw. Waaye mu mënoon ko bàyyi riiti ba rek.
Ñu yóbbu ko Fuuta mu cay campagne. Yaa ngi dégg?
Waaye Farba riiti. Waaw.
Te xam nga ne booba gañ a Ndakaaru gañ a Fuutaa ko gën a jafe. Ñu jël matériel APR bi yóbbu ko Fuuta.
Waaw. Waaw.
Diouf Sarr am problème mu sax ay matériel yum politique. Yooyu yëpp Diouf Sarr gis ko mu perte élection yi ba pare nag jël Mame Mbaye Niang roofaat ko Ndakaaru def ko liste parallèle muy campagne xaalis.
Waaw. Waaw.
Encore Macky Sall ñëwaat mayaat doole Mame Mbaye daan ne am na liste parallèle yoo xam ne d'accord naa ci. Kon donc may nga légitimité Mame Mbaye.
Waaw, moo ko wax. Waaw. Waaw.
Ñu dem ci léegi nag Mame Mbaye sonal Diouf Sarr ba ñëw ñoom ñaar ñëpp ñu bokk perte.
Waaw.
Diouf Sarr dafa respecté woon règlement parti bi, Mame Mbaye Niang jalgati règlement parti yi. Macky Sall jël Mame Mbaye Niang promouvoir ko jox ko ministre dàq Diouf Sarr.
D'accord.
Kon ba pare Amadou Ba ñoom ñaar ñoo bokkoon perte gi ñu fal ko premier ministre. Ak ñu bari ñoo xam ne dañoo pertoon ñu fal ko dàq Diouf Sarr.
Waaw.
Ba pare dàq gi tamit Diouf Sarr dafa gis ne daf doon négocier ak Indien yi ci problème mu la daan teg bañ sori.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñu jékki-jékki dàq ko le 26 mai avant mois de juin bi di jeex, ñu daal di lancé beneen procès ci affaire la daan teg. Mu gis ne kon nañ ko dàq pour naax saayal procès pour mën a teg procès jaay suuf si.
Waaw.
Dégg nga loolu la Diouf Sarr gis. Mame Mbaye Niang nag tontu na Diouf Sarr tontu loo xam ne mat naa bàyyi xel. Nee na ko ba ñuy xeex ak Karim Wade da ngaa xeexut, ba ñuy xeex ak Khalifa Sall xeexoo, tey ñi ngi xeex ak Sonko xeexoo.
Muy la.
Kon man damaa jàppoon ne Khalifa Sall dañoo waxoon ne yoon la amal affaire.
Waaw.
Ndeke kon waa APR la doon xeexal.
Waaw.
Karim Wade ñu ne woon yoon la amal affaire. Ndeke yoo waa APR la doon joteel.
Waaw waaw.
Tey Sonko dañ ne yoon la amal affaire.
Waaw.
Mame Mbaye Niang nag nee na ñoom waa APR lay xeexal. Ndax moo ne ko yow ba ñuy xeex ak ma Karim xeexoo, ba ñuy xeex ak Khalifa xeexoo, tey bi ñuy xeex ak Sonko xeexoo.
D'accord.
Ma def ma jàppoon ne nag kon Sonko amut ak problème waa justice, waaye kon waa APR la joteel.
D'accord.
Loolu moom dégg naa ko ci waxi Mame Mbaye te Mame Mbaye ko wax. Léegi nag génnuk Diouf Sarr gi day annoncé benn affaire, mooy Benno Bokk Yaakaar tas na. Kooku moom maa la ko jox fii.
Tas na. Lu kañ la tas?
Tas na, Macky Sall xam na ko. Jot na avis yëpp ba xam ne ñii dañuy dem. Gis nga ñu baree bari fii ci kii bi dañuy dem seen yoon. Macky Sall li leen demloo du ma ko wax parce que information bu nëbbu la.
Ah bon?
Waaye li wóor te wér mooy xam ne APR, xam ne Bennoo tas na, moo tax mu gaaw daat ne léegi APR jaayal leen ma 1 million 500 cartes.
Waaw. 1 million 500
Parce que bu affaire bi ne mbëll, buñ naan waaw léegi nag kon affaire ba yàqu na ndax Bennoo tas na, mu ne non non, man sama parti sax jaay nañ 1 million 500 cartes. Pour wéeru ci partem moo tax dafa xam ne Bennoo ngi tas.
Waaw. D'accord.
Yaa ngi may dégg? Léegi noonu la demee.
Waaw.
Léegi nag maanaam bu fekkonte ne temps normal la, danaan waa Bennoo jaay leen carte yi. Waaye li tax mu rocc APR ci biir Bennoo moo lay wax ne tas dikk na.
Waaw. Waaw.
Te tas na moom, li koy tas moom xam naa ko, tas na, day tas parce que parti yi dañuy tasaaroo.
Tas na.
Léegi ku mel ne Moustapha Niass dafa d'accord, dafa bëgg a wane ne moom d'accord ci troisième mandat buy dem.
Waaw.
Loolu lay wax, fekk déedéet.
Lan la?
Moustapha Niass, Macky Sall da koo nax tam xam ko comme ni mu def Diouf Sarr.
Da koo nax.
Fii ne AFP ba AFP daj am maire amu fa.
Amuñu maire.
Amuñu benn maire. Waaw, Macky Sall dafa jël ay liste parallèle, fexe ba fu maire AFP nekkoon mu roof ko fa. Mu roof fa benn waaye nga nangu maire bi ba noppi duggaat APR. Maire bi yëpp APR nangu na ko.
Mbay Jonn fu mu ne?
Ñu ne déet na waay, xaaral ma ñëw rek.
Waaw.
Ñu ne déet na waay.
Waaw.
Député gi ñëw.
Waaw.
Ñaari député la AFP am. Ñaar.
Ñaari député.
Ñu ñëw ci ministre gi, Macky Sall bëgg Aliou Sarr bi bu kii bu nu mu tuddati waay, bi dëkk nu mu tuddati waay, campement xaw ma boori camp boori dëkk séeréer yi.
Waaw.
Nooto Jobaas.
Waaw.
Aliou Sarr, Macky kii nu mu tuddati, Moustapha Niass dafa bëggoon Aliou Sarr nekk ministre daal di jël parti bi.
Ministre.
Macky Sall ne ah kon Moustapha Niass dafa bëgg kii, dafa bëgg sawaay bu faloo nekk ne jiite ko. Day bañ AFP tànnal seen bopp njiit. Dafa bëgg a rey AFP pour tànnal ko njiit, tànn njiit lu jigéen wala njiit loo xam ne du man dara.
Waaw.
Léegi nag Moussa laa daal di lànk. Boo gisee bureau ministre bi keroog bi ñu ko waree génne kayit wi, mu bari mu lànkoon. Moustapha Niass da doon teg pression pour ñu def Aliou Sarr ministre. Ñu lànk jël waayam ji dëkk fii, nu mu tuddati, ki dëkk fii nga xam ne gañewut dara.
Ki dëkk fan? Kan ci?
Tuddoon nga ko fi léegi.
Mbay Jon.
Mbay Jonn la xaw ma.
Waaw.
Moom lañ def ministre, n'est-ce pas, ministre de pêche. Gañewut fenn ba noppi mu dem jëli ko teg ko. Bàyyi ki gañe mu wàcc ko fa.
Waaw.
Noonu la demee.
D'accord.
Loolu moom tasuk APR naan tasuk Benno Bokk Yaakaar moom loolu moom leer na.
AFP fa la jóge.
Léegi nag APR ndax moom dana mën a maintenir ak Macky Sall wala déet, loolu moom moo am.
D'accord. Cheikh Bara, defe naa ni temps bi jot nañu de. Cheikh Bara, commissaire Keita de am na lum la bomb yow. Ginnaaw bi ma jëlee sama wàll, defe naa ni Walf jël wàllam. Yow it am na lum la fu mu mbankaan.
Non non, yéen ñëpp yéen ñëpp man la doon waxal rek. Man la doon waxal, bombaale leen ci.
Ah, dañoo bombaale. Mais yow yaay kii bi.
Waaye man nag ba man baal naa ko sincèrement nag laay wax quoi.
Baal nga ko.
Waaw, wallaay duma ko tontu te li may wax naqariwu ma.
Lu tax?
Waaw, parce que xam naa li tax daal.
Lu tax?
Non, xam nga day am yoo xam ne boo ko dee wax nit ki sax day mel ne da ngay fayoog yooyu. Xam nga commissaire bu fekkee xam nga ko, maanaam bu nekkee xam nga ci moom tuuti, da ngay man dama jàpp ne dafa am li ñuy wax traumatisme maanaam.
Mais waaw.
Waaw.
Traumatisme commissaire wérut man ko
Non, dafa non, du ma ko wax wérut daal, waaye dafa am lu ko perturbé daal.
la bëgg a wax dafa jaxasoo quoi.
Waaw, dafa am perturbation. Xam nga lu tax?
Ah, ci naka? Waaw.
Commissaire soxna am dafa gaañu. Soxna si gaañu gi dafa gaaw, maanaam tey la nekk ci xew yi, suba rek mu daal di faatu.
Waaw.
Loolu dafa metti. Soxna dafa jege doomu aadama te ngi soo rawatina ngeen njaboot. Ñu jógee ci loolu yàggatul mu am problème mu dàqam boobu.
Waaw.
Dàq bi bu nekkul dàq nii, mais dañ ci tudd ay doroog tuuma laale la ay leneen ak leneen, journaliste yi jot ci mag nga am njaboot. Loolu tamit dafay nekk loo xam ne maanaam même bu fekkee nag defoo ko comme ni mu waxee ne moom defu ko. Bu fekkee defoo ko loolu dafa metti.
Waaw. Day metti.
Soo ko boolee li ko dal ci soxna si noonu ak li ko dal ci dàq gi, loolu ci mag maanaam mën na laa indil traumatisme.
Waaw. Waaw. Waaw.
Parce que commissaire ni muy waxee ak mer mi ak ni muy dalee ci kaw nit ñi, man jàpp naa ne maanaam du tayif. Man loolu laa jàpp.
Tayu ko.
Tey lu ma mën a wax man garaawul quoi.
Baal nga ko.
Voilà, man ay njabootam laay ñaan ñu encadré ko. Bañ koo bàyyi ci journaliste yi ñu koy topp di ko laaj lu nekk muy wax wax yoo xam ne du wax.
Ñu encadré. Waaw, nañ ko yóbbu fële ca Caaro yi am na.
Voilà. Non, loolu moom du ma ko wax quoi. Garaawul, mag la.
Est-ce que Cheikh Bara doo ko recevoir ci lundi yi, xool ba xam ndax amut rab?
Non, non, non. Non, nañ waxtaan ak moom rek, nañ waxtaan.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara, waxtu wi nag daal dinay jot, joxeel programme bi rapidement parce que waxtu wi jot na.
Léegi programme bi mooy Suba insha Allahu taala, suba danañ dem, dañuy nekk Tëngéej, sama kër foofu, cité Sëñ Mansour, terminus su 48.
carrément ëpp na kii na tax xuus nga.
Mooy boori kër Pape Ndiaye Coppet. Boo ñëwee nga taxaw foofu daal di laajte kër sëñ Baara Ndiaye, danañ la ko wan.
Nabar.
Al samedi ak dimanche ñi ngi asalem 2, ginnaaw école Madieye Sall. Suba ak samedi ak dimanche dinañ faj hémorroïde, mooy seere, ballonnement, yaram buy tàng, bopp bi metti, ndigg luy metti, ngóora. Affaire sangat, affaire jaaro, affaire ndomba, affaire sangat ubbiku bayre, yooyu yëpp daal. Lundi nag moom duñ ci faj yooyu yëpp, rab rek la ñuy faj.
Rab.
Waaw, maanaam rab ak nu mu mën a demee nag. Moo xam da lay teg ay wéradi, wala mu teelaa am doom, wala mu téye sa ngóora, wala mu tere laa am wërsëg, wala loo liggéey mu yàqu ko, wala ngay gént di sëy, wala mu lay naqari loo dereet, lu mu mën a doon, boo ñëwee ci benn bis, bu soobee Yàlla danañ ko faj. Programme la nag mooy da ngay téléphoné nga wax ne damaa bëgg a faju rab, ñu jox la rendez-vous boo xam ne da ngay ñëw ñu faj.